Moo tax ku defee ne noon yi doon jàmmarloo ak Cheikhul Xadim ak Cheikh Ibra Faati dañoo tekki seeni jàjj, da ngay nelaw. Ñoom dañu tekki seeni jàjj, ñoom sax dañoo soppi seeni ngànnaay. Ndax nag nun soppi nañ sunuy gànnaay. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Liggéey day tax nit ñi ñee la. Ku liggéey ba amus tuut day tax ñu ñee la, boo ci defee la nga war a def. Te bokk ca ña ñuy ñee moo gën ñeetaate. Yonent bi nee na ñaar rek ñoo jara ñee: koo xam ne sunu boroom da koo jox alal mu koy defaat ci jaami Yàlla yi, ak koo xam sunu boroom da ko jox xam-xam mu koy jàngalaat jaami Yàlla yi. Neen ñaar ñi rek ñoo jara ñee. Laa xasada illa fisnayni: rajulun aataahu llahu maalan fa sallatahu ala halakati fi lxaq, wa rajulun aataahu llahu alxikmata fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Kon nga liggéey nag ba am alal di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, comme ni ko Sëñ Fallu daan wax, Sëñ Fallu Mbàkke naan day leen jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Waaye nga liggéey ba am alal jurul jeex di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, da ngay bokk ca ña ñuy ñee. Te bokk ci ña ñuy ñee moo gën fuuf bokk ca ñay ñeetaate. Kon nekk di liggéey rek ndax nga bokk ca ña ñuy ñee jar na liggéey ba sonn. Te soo dee liggéey ba am nag, da ngay sukkandiku ci Yàlla, waaye sukkandiku ci sa bopp, waaye doo sukkandiku ci kenn. Ndax nit ñi kat, ku wékk say soxla ci ñoom, bis sa bët dana xonq te kenn du ko weexal. Da ngay wéeru ci Yàlla, waaye nag sukkandiku ci say effort ak say coono. Waaye di laaj rek, bis dana ñëw nit tas sa yaakaar. Ndax Sëñ Tuubaa mos naa wax ne doomu aadama lu mu bari la bari le, boo dëkkee ci di ko laaj, bu yàggee mu jéppi la. Yàlla nag loo bari le bari le, boo saxul dàkk ci di ko laaj, bu yàggee mu jéppi la. Ne xam ngeen lu ko waral la? Ñu ne déer. Mu ne maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaq. Doomu aadama day jeexal, moo tax boo ko di laaj saa su ne, bu yàggee mu jéppi la. Yàlla mi dul jeexal nag, kon dee ko laaj. Te sax laaj day tuur ndoxum xar kanam, day tuur ndoxum xar kanam. Yonent bi neen saa salaam, ku bàyyiwul laaj da nga dajeek Yàlla, doo am dara ci ndoxum xar kanam, da ngay jeexal ndoxum xar kanam. Laaj nag am na ñu ko sañ, am na ñu sañ a laaj. Ku yori bor ba mu bari lool, sañ ngaa laaj. Ku ñàkk lool, sañ ngaa laaj. Ku néew doole ngir laago lool, sañ ngaa laaj. Ku màggat lool te amooy taxaw, sañ ngaa laaj. Kon am na ñu sañ a laaj. Waaye nag tollu ci sa digg waxambaane, sa kawar ñuul kukk, nit ñi di jëf di jël, nga ñëw naan jëf leen ma jël, loola moom ak taalibe bi xamu ko. Murit jëf jël la xam, waaye nag jëf leen ma jël, loola moom murit xamu ko. Kon nag bi ñu xamee lii lépp, nañu xam ne toog rek di latoo jaamu Yàlla, ab jullit sañu ko. Jàng alquran baax na lool, waaye boole ci liggéey. Jàng xasida baax na lool, waaye boole ci liggéey. Doxu bokk baax na lool, waaye boole ci liggéey. Xam ngeen ne Omar ibnul Xataab mos naa fekk ci jumaay Madina ñu toog rek du ñu liggéey. Mu ne leen: waaye yéen yéenay ñan? Ñu ne ko, ñoom ñu ne ko: nahnul mutawakkiluun, ñun de dañoo jàpp ci Yàlla, ñun ñooy ñi jàpp ci Yàlla, dañoo wakkiirlu. Mu ne leen: waxu leen dëgg. Ku wakkiirlu day dem faste xànc ak morom ja ba noppi nag bàyyee Yàlla boppam. Xam nga ne tool moom, ki am ki ruuj faraasu wakkiirlu na ci Yàlla, ndax ab taw lay nekk tey, taw Yàlla moo koy joxe. Ki xëy tam ubbi butigam du sañ a poñe kenn ne kay jënd, du poñe kenn, day toog xaar Yàlla. Waaye nag la ko war def na ko. Kon da ngay sabablu. Kon wakkiirlu mooy sabablu. Moom la sëñ bi naan: waalam bi anal kasba laa yunaafi tawakkulan. Kër këri ak wakkiirlu dàqonte wuñu, ñoo ànd. Laa takuza itlaafi.
Moo tax Omar ne leen waxu leen dëgg de, kuy wakkiirlu day daane dooleem ba noppi bàyyee boppam ak Yàlla. Mos naa fekk tam ci jumaay Madina koo xam ne day julli rek di sëlmal, julli rek. Mu ne ko loo fi def? Mu ne ko ataabat, damay jaamu Yàlla. Mu ne ko man yauluk, waa ku lay dundal? Mu ne ko axi, sama rak, sama mbokk. Mu ne ko axuuka abadu minka, sa mbokk mi la yor de moo la gën a jaamu Yàlla, ndax moom ma ngay julli, ma nga yor boppam, waaye ma nga yor keneen. Yow nag ngay julli rek ci sëlmal naan dañ maa yor damay jaamu Yàlla, yow day jaamoo Yàlla. Moom la sëñ bi naan fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma altifaatin fi'lu xumrin injali wala yanjali. Nee na bañ a liggéey naan dama wakkiirlu ci Yàlla tey ñeetaate, nee na ab dof rek moo koy def. Ku yor oto bu rafet nga di ko ñee, ku am kër gu rafet nga di ko ñee, te doo liggéey ne damaa jàpp ci Yàlla, nee na ab dof rek moo koy def. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Gannaaw nag xame nañ ne nii la liggéey amee solo, kon yow mi bëgg liggéey, ana looy liggéey? Xanaa bépp liggéey boo xam ne rek njariñam day yaatu ci xeet wi, liggéey boo xam ne njariñam day yaatu. Xoolal mbay ni mu barkeele, dañuy bayee tool ca Saalum, waaye mën nañ ko sëf ba Daarul Muxti, ku dëkk Daaru mën ko jëfandikoo. Dañuy bayee ceeb ca Waalo, waaye mën nañ ko yóbbu ba Casamance, nit mën ko. Kon lu njariñam yaatu mooy liggéey yi gën ci liggéey yi, moo xam nag muy mbay wala muy njaay wala muy leneen. Lu mel ni ab jigéen ya bañ gisee Muusaa ak nam leen rootale seen bagaan ya ba ñu wëgg seenug jur, dañ ne ko yaa abati, yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Ki mat a liggéeyloo mooy ki nga xam ne dafa boole ñaar yooyu. Alqawiyu mooy dafa am visite contre visite, al amin mooy dafa am bonne vie et mœurs, dafa am jikko ju rafet te dafa wér, dafa am kàttan. Kooku moo mat a liggéeyloo. Kon liggéey bu ñu la jox na nga ko jox àqam. Waaye am na nag liggéey yoo xam ne damay tënk ndax mel na ne waxtu waa ngi jege si. Am na liggéey yoo xam ne lu mu woom woom nag yow jullit bi, yow taalib bi la, na nga ko moytu. Ndax lu ñuy bay loo xam ne bu sottee dañ koy jëfandikoo muy soppi am xel, ab jullit waru koo bay, rawatina ab taalibe. Taalibe moom kenn waxaale woo ko moom. Bu ñu ne jullit daal, taalibe moom na teg fee boppam. Bu ñu ne jullit moom, taalibe mët a wax. Lépp loo xam ne soo ko bayee dañ koy jëfandikoo muy soppi am xel, ab jullit da ko war a bañ a jëf, bañ a bay. Taalibe moom kenn waxaale woo ko. Te nag bari na lool ci réew mi ñuy bay gàncax yoo xam dañu koy soppee ay xel, donte danga koy jaay sax ay nasaraan, ay yéefar, bul ko latoo, ndax jaay ga dafa xaraam. Na mbay ma xaraame na la jaay ga xaraame. Wala ngay jaay itam di nëbbu ayib, wala ngay tooñ ca biir njaay ma, wala ngay nëbbu lu ñëpp soxla, nekkee ceeb manqué ndaw ko ndaa tumurànke lool, nga nëbbu ko ba duñ ca mën a jot. Loolu tam doon na loo xam ne nañu ko moytu. Wala ngay peese wala ngay natt di leen ca nax, poids bi di manqué, nañu ko moytu tam. Lu mel ne am ñoll moom kenn waxaale ko. Gis ngeen sunu kilifa yu baax yi tere ko ca Tuubaa, tere ko ci Daaru, tere ko tam feneen ak feneen. Loola kon képp koo xam ne da ngay jullit, wax waxuma ab taalibe, na nga xam ne kon lu kilifa yi tere ëpp na jege, ëpp na jëfandikoo, waxuma la di ko jaay. Lu mel ni ay mbaam xuux, lu mel ni estati, lu mel ni croix. Gis naa ci Touba ay taximaan yoo xam dañuy def ci seen oto lu koy rafetal, waaye day am croix, te bu leen laajee ñu ne xaw moo ne am na croix, wala bàyyi mu xel am na croix, am na croix. Kon ab jullit sëñ te jënd croix, sëñ te jaay itam ab croix. Ak ñi nga xam tam dañuy dox guddi, jigéen ñi dox guddi itam nañu xam ne lu diis la ci lislaam, te dafa bari ci réew yi taax yi, am ci réew yi lislaam yi, jigéen ñi dox guddi di ci am xaalis, defe ne ñi ngi def dara. Da nga gis waajur woo xam ne doomam Su jant sooyee mu dem ba fajar, te su weer dee moo ko jëndal ravitaillement, moo ko jëndal ceeb, moo ko jëndal diw, moo koy fayal courant, te du ne ko foo demoon, du ne ko loo doxe woon. Loolu tam kuy kilifa war nga ko bàyyi xel, xam ne Yàlla nee na wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa, bu leen forcer seen doom yu jigéen ci ñuy dox ay tànk caaxaan, in aradna taxassunan li tabtaxu aradal xayaati dunya. Lu mel ni tam fecc tam léegi dañ ko def métier. Fecc am na sax ci Sénégal, ci dëkki taax yi, ay daara yoo xam ne fecc lañ fay jàngale, ay daara yuy jàngale fecc. Da nga gis sax koo xam ne day fab doomam jox ko soxna daara boo xam ne fecc lay jàngale, mu di ko jàngal fecc, ndax dañ ciy tedd léegi, li ñuy wax tedd, dañ ciy am teraanga niñ koy tuddee ñoom. Jàpp ne loola sañ nañu ko te sañuñu ko. Di génne say cër di caaxaan, ku ko def métier itam na nga xam ne du métier, ndax doonu lu lew, doonu lu dagan, ak yu baree baree bare yoo xam ne daal ci tënk, lu mel ni fecc, lu mel ni way, lu mel ni ay sol col yoo xam ne dëppoot ak diine, di ko gaaral mbooloo, di leen romb, di dem ak dikk, ñuy xool li nga sol, yooyu yëpp dañ ko def métier yoo xam ne, te boo waxee ñu ne liggéey la, te ba ñu wax liggéey nag, liggéey bu lew la ñu wax, liggéey boo xam ne su ëllëgee bu ñu ne la li nga am foo ko jëlee, da nga mën a wax lu set, foo ko def da nga mën a wax lu set. Ndax Yàlla ba mu ne rek wala taqrabu zina la tere lépp loo xam ne day bijji di yóbbu ca loola. Bu ñu ko toppee daal du jeex, te waxtu wi jege si na. Kon daal lépp loo xam ne dagan na, ab jullit sañ na koo liggéey. Kon daal su ma dee tënk tënk bu gaaw a gaaw, damay wax ne Yàlla moo ñu wàcc ci kaw suuf. Kon bu ñu yaafusee ba suuf gent, Yàlla danañu ko laaj. Kon dañu war liggéey ndax suuf bañ a gent. Su ko defee lislaam xeebul mel ni métier mu xaram daal la xam la aaye, métier mu xaram, liggéey bu xaram, waaye lépp lu dagan lislaam bañu ko. Ndax sàmm mu te xeeb, ndax yontu Yàlla Muusaa sàmmoon na. Tëgg mu te xeeb, ndax yontu Yàlla Daawuda tëggoon na. Ñaw mu te xeeb, ndax yontu Yàlla Idrissa ñawoon na. Maalaw wala menuisier mu te xeeb, ndax yontu Yàlla Nuux doon na yet, doon na daaj. Yontu Yàlla Muhammad tam doon na sàmm. Kon mel ni métier mu te xeeb. Kon ñu baax ñëpp dañu doon liggéey. Te li ngay lekk la ca gën mooy li nga liggéey, li nga ñaq moo ca gën. Su ko defee boo dee liggéey nag mooy tax nga mën a def say wërteef, mooy tax nga mën a am lu lew, mën a toppatoo say wajur, mën a toppatoo sa njaboot, mën a jokk sa bokk, mën a sàkk sarax, mën a jox sab xarit lu sedd xolam, mën a jox sab sëriñ lu sedd xolam, mën a joxe azaka, mën a dem Màkka, mën a berndeel gan, mën a def daal lépp lu baax. Lépp liggéey moo koy maye. Waaye ku ne yàcc yàccaaral, doo fas ci xànc ak morom ma, jaamu Yàlla yi ñuy santaane doo ko mën a def. Te itam lekk lu lew nee naa day tax nga sawar ci jaamu Yàlla. Waaye koo gis jaamu Yàlla di ko jafe, na xoolaat li muy lekk, ndax li ngay lekk rek ngay jëf. Moom la sëñ bi naan yaa saaxi kul ma shi'ta tafaal mislahu. Lekk lu lew tam da ngay am toyaabo, da nga da mooy kon neex dagan la, neex dagan la, da nga ci am, da ngay lekk mu neex ba noppi amaat ci toyaabo. Tam day itam jëmale am réew kanam, te ku sañoon sam réew du des ginnaaw. Day itam yëkkati diine, ndax diine ji bu ñu néewee doole rek noon yi mën leen a ñaaj. Day tax tam nga bokk ci ñi ñuy ñee, waaye doo ñeetaate. Day tax nga bokk ci seen loxo féete kaw, ndax moo ñuy joxe al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Day tax tam doo tayel, ndax boo tàmmee coono doo yaafus, doo tayel. Te yonent bi neen al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumin al daif. Ab jullit bi am kàttan di njaxlaf di sawar moo gënal Yàlla bi taayal ne yàcc yàccaaral. Su ko defee ñu xam ne kon wakiirlu du tey liggéey, da ngay wakiirlu ba noppi nag dem liggéey, da ngay faraasu sab tool ba noppi bàyyee ko Yàlla, ndax Yàlla mooy taw mooy saxal. Ndax mu ne fa ambat naa fiiha habba la, fa ambat naa, Yàlla mooy saxal. Da ngay ubbi sa boutique waaye doo poñe kenn ne koy jënd, Yàlla moo koy bëmëx ba ci sa boutique muy jënd, du ko sañ a bañ. Kon wakiirlu da ngay sabablu booleeg nag di liggéey, waaye ne yàcc yàccaaral naan dama wakiirlu, loolu kenn du ko def. Kon mbay baax na, Jaay baax na ak lépp lu baax rek nañu ko bàyyi xel ci liggéey, waaye lépp lu xaraam nag, moo xam muy lu ñuy bay wala muy lu ñuy jaay, nañu ko bàyyi xel. Xam ngeen ne sàngara moom jaay ga dafa xaraam, jënd ga dafa xaraam, sëf ko dafa xaraam, toog fu ñu koy naane sax dafa xaraam. Kon yooyu yëpp day loo xam ne ab jullit da ko war a xàmmee. Kon daal foofu laay tënk waxtaan wi, ndax jataay bi mi ngi bëgg a yàgg te waxtu bi mi ngi bëgg a jot. Lu ci dëng tam nañu ma ko jéggal, te xam ne bu nu sañoon lépp day jub. Yàlla xam na ne fan yi rek juróom benn conférence ci benn semaine, xam nga ne metti na. Juróom benn conférence ci benn semaine. Gaaw maa nga woon Kaolack, dibéer maa nga woon Njaaréem ak Guy Mbind, tey maa ngi fii, ëllëg maa nga Ndakaaru. Moo tax yéene rek moo fi nekk, waaye man ma nekku fi. Kon lu ci dëng nañu ko jéggal te xam ne coono yi la ak néew doole gi.